Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Ñu ñëwaat ci liggéeyub Sëriñ Alxaaji Mbàkke bu yaatu bu sell bu fees dell ak i njariñ te lépp jëmmi Sëriñ Tuuba tax. Jottali gi ñu koy jottali it Yàlla na duggaale ci biir sell googa ak yaatal googu te lépp Sëriñ Tuuba tax. Mu andi meññit yu bari, ñu am fas yéene yi andi meññit mi mu tudde Nahaju Xadaa il Xaaj. Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo ko doon jéem a gàttal ci Nahaju Xadaa il Xaaji ngir ku ko bëgg a mokkal ci wolof yu gàtt. Yal na ko Yàlla nangu ci barkeb Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu. Téere bi nag fii la tàmbalee. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Hasbuna allahu wa ni'mal wakil. Innama al a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kuy wut mbir te sax ci faaw mu am ko. Kuy fëgg ab bunt te bàyyiwul faaw mu dugg. Kuy bàyyi ay caaxaan ñu boole ko ci boroom xel yi. Ku dul def lu metti ci moom du bégloo boroomam. Kuy def lu ko neex def faaw muy taseeg lu ko naqari. Kuy jihaatanteeg bakkanam bu demee bay dugg bàmmeel dana taxe. Kuy topp yonante bi alayhi salaatu sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama lu mu bëgg am ko. Képp ku bàyyi caay-caay sunu boroom may ko ay ngëneel. Mubaarakul ibtidaai maymunul intihaa. Nguurug dëgg day sax ba faaw. Nguurug neen nag lu mu kawe kawe du sax. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu bi mu santee Yàlla sunu boroom ba noppi, xamle ci biir sant gi ni rafeti teggiin day nëbbu askan wu bon aku ñàkk xam, di taxa amuk texe ci àdduna. Daa julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ginnaaw loolu la wëlbatiku ci tagg sahaaba yi radiyallahu taala anhum, daa di ni sahaaba yi dañu daan laabirante ndax dañoo notoon seeni bakkan, dañu daan joxe seeni alal ci lu dul ngistal wala naafiq, ndax dañoo doyloo woon seen boroom, wakiirlu ci moom ci wërsëg yi. Seen lépp àllaaxira lañu ko jubale, ndax dañoo fase woon àdduna. Duñu bàyyi menn mbir mu tukkee ci Yàlla sunu boroom ngir tiit wala ngir ñàkk. Dañuy sax ca lañu leen digal ànd ak sopp, daray àdduna du leen ca wëlbati. Fépp fu lëndëm woon ngir ak réer wuñu nañ ko ci xam-xam ak jëfe ak teggiin. Ñoo di saaba yi alayhim ridwanullahi taala dañoo yeewu lool. Sunu boroom may na leen ñu mus neexiitu gëm Yàlla. Ginnaaw loolu dama fas yéene tontu lenn ci murid yi, ndax dañoo sàkku ci man waywu leen di xamal lu aju ci teggiin, ma xam ni loolu watteef la. Ndax képp kuy topp yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci lu dul ay teggin du jariñu, du am ak texe. Lépp lu baax ci àdduna ak ëllëg teggin moo ko gën, ndax day leeral ab xol, di la soril sawara, di la jigeel àjjana, di waral say dëkkandoo di la tagg. Loolu moo tax ma gaaw jug fas yéenee tontu ñooña te ci yaakaar ngërëmul sunu boroom. Te nag wesaru Ahmadu Abdal Xaaji laa ci way, ndax daa gàtt ba noppi boole li ci téere yeneen yi, te lépp loo xam ni daa néew ba noppi doy moo gën lu bari. Way wi way la wu bari njariñ ci kàttanu Yàlla sunu boroom mi ma dig ni moo may jeñal samay noon, ndax lee mu fay ma ci ngërëm, may ma kóolute ca bisub ragal ba te jéggal ma. Maa ngi leen di dénk lii may bëgg a wax ci tontu bi. Lépp luy jubal nit ak lu koy jariñ mi ngi ci.
Ku jeexal ak kuy door a tàmbali ñoo yem ci ay njariñam, ndax yi wi ci nekk du jeex. Melow teggiin ak ni ngay def ba am teggiin yu rafet moo ci nekk. Maa ngi ko tudde Nahju Xadaa il Haaj fi hasdi zara'i Cheikhina Dal Haaj, yoonu fajuk aajo. Maa ngi ñaan sunu boroom mu mel ni tur wi di yéwénal mbirum ku ko jàng ginnaaw bu ko matalee te nangu ko, te musal ma ci ngistal ak naw jëf ak mbooleem ayib yi, te musal ma ci seytaane ak lori mbooleem lu nekk fi suuf ak asamaan wala ci diggante bi, ci barkeb yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Maa ngi ñaan Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mu saxal ma ci topp yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Yéen taalibe yi, lii ma leen di bëgg a dénk, diglu leen ko, ndax da leen di musal ci ak texee di leen taxa texe. Muy laabiir goo xam ni Yàlla kese moo tax ma di ci yee képp ku sàggan wala mu juum. Yoonu teggin mooy yërëm ndaw ba mel ni baayam ndeyam, ak di wekk ku la mag ak nu mu mën a mel, koo tollool nga def ko ni sa bopp. Te ngeen xam ni teggin mooy lépp, lu rafet moo ko rafetal, ku ko amul moo xam kuy jàngale wala kuy jàngale day mel ni ko amul takkaay. Ku ko gis da koy mere bañ ko, kum toogal day tàyyel ci moom. Bokk na ci teggiin di laabire képp koo gis ci ca la nga xam ci moom ci lu koy baaxal, moo xam gone la wala mag. Te nga jàpp ni kenn warulaa màggal, yaa war a màggal ñépp, kenn warulaa jox teggiin, yaa war a jox teggiin ñépp. Nit ñépp del ànd ak ñoom ni nga bëggee ñu koy àndeek yow, te nga xam ni nit ñépp sunu boroom moo leen bind, ngay sàmm xàqam ci ñoom ñépp. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na sama xeet wi duñu jub ci aw yiw li feek gone yi ñi ngi wekk mag ñi, mag ñi di yërëm gone yi. Bul toogaale ku la mag mukk ci kawub lal ci lu dul lor. Saa soo demee ba mënta ñàkk, boo toogee na nga ànd ak ak dal te bañ a sës ci moom, wala nga ni ko jàkk di ko xool, wala ngay tàllal say tànk mu jëm ci moom. Bokk na ci ay teggiin ngay sàmm say bët, bañ a xool loo warta xool, tey bañ a bari looy geestu ci lu dul xaajo ju wér. Ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na nit ki dana xool benn xool képp, ab xolam yàqu ci yaxeet ni ab der di xeeñe bu ñu koy sëbëj. Am na ko wax ni boo dee def loo gis xool ko dana la masa sonal, ndax da ngay xool bis loo mënta am te doo ko mën a muñ. Am na ko wax ni jàmbaar dëgg du ab xarekat bi aar boppam ak ñamu àndal, waaye jàmbaar dëgg mooy kiy téye ay bëtam ak i tànkam ba duñu jëm ci ak mooy Yàlla sunu boroom. Saa soo toogee ci ab bërëb bul bari looy reetaan ak di yëngatu ak di baj-baji ak di yuqamtiku ngir bëgg a yër dara lu nëbbu. Yooyu yépp màndargam xel mu woyof la. Boo toogee ci ab jataay danga war a ànd ak ak dal te noppi, bul xuloo, bul werante. Ku lay ŋàññ na nga muñ, te nga xam ni ree yu bari day rey ab xol. Dee reelu néew nguur sunu boroom dana la gërëm ci loolu. Saa soo toogee ci ab jataay ba bëgg a wax, na nga wax saxaajo te bañ a dolli dara. Naka noonu bu ñu la laajee na nga wax lu tolloog lañu la laaj te bañ a dolli lu weesu lañu la laaj. Am na ko wax ni deel suturaal say ayib ci noppi, ndax noppi am noflaay la lool. Boo mënta tont, defal noppi muy sa tontu. Bari na wax yoo xam ni noppi moo koy tontu. Wax nañu ci xikam yi ni bu wax nekkoon xaalis, noppi nekk wurus. Bu fekkee daa am ku lay.